A baax ci yéenekaay yi, Ousseyn Ndiaye, bu ñu daal di dikkee ci actualité bi rek, bañ koy njëkkee daa bokk ci ministre de l'Intérieur. Moom daal dinay procédé nag ci vaste chamboulement dans les rangs des cadres supérieurs de la police nationale. Information yi nag ñu ngi ko jëlee fële ca Seneweb. Mu mel ni rek le général Jean-Baptiste Tine changé na chef de service de plusieurs unités, dont la sûreté urbaine, DIC, division de cybersécurité, le commissariat central de Dakar. Kañ fa changé nag, Ouzin? Ñañ fa changé, excusez-moi, bokk nañ ci commissaire de police divisionnaire Aïssatou Ndiaye. Moom daa précédemment commissaire central de Thiès, est nommé adjointe au directeur de la sécurité publique. Commissaire de police divisionnaire Moustapha Diouf, précédemment commissaire central de Saint-Louis, est nommé adjoint au directeur de la police judiciaire. Commissaire de police divisionnaire Amadi Baldé, précédemment adjoint au directeur de la sécurité publique, est nommé adjoint au secrétaire permanent du comité interministériel de lutte contre la drogue. Commissaire de police divisionnaire Wali Kamara, précédemment en attachement à la direction générale des douanes, est nommé commissaire spécial de l'aéroport. Commissaire de police divisionnaire Souleymane Ba, conseiller technique au renseignement à la direction générale de la police nationale, est nommé commissaire central de Kaolack. Commissaire de police divisionnaire Mamadou Tandeng, précédemment en mission, est nommé commissaire central de Dakar. Commissaire de police divisionnaire El Hadj Cheikh Dramé, commissaire central de Dakar, est nommé adjoint au directeur de la police de l'air et des frontières.
D'accord, voilà, ñu jégaluwaat rek, dañ fàttali ni moom démb bi ñu ko convoqué, ginnaaw bi ñu ko bàyyi mu ñibbi këram, moom jàpp na ni amul lenn loo xamante ni laale na wala sax loo xamante ni wax na ko lu jar ñu koy convoqué, moom commissaire Keita. Alors ci chamboulement bi am ci police bi, naka nga ko gisee, ak rawatina Bara Sankaré bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi wax ni voilà, bu yàgg la waroon dem, bu yàgg la waroon dem, ak xeetu tuuma yi ñenn ñi njort ni voilà daf ciy laale léeg-léeg, ak mbiru pharmacien bi nga xamante ni ba mu ñëwee di ko jaayloo, jënduloo garab sans ordonnance, coow la si juboon ak yëpp.
Bon, man côté chamboulement gisuma ko. Xam nga, administration quand même, faaw nit ñi tàmm xam ne su dee dañoo fal kenn, moom moo habilité tabb ñi nga xam ne moom la war a tabb. Bu ñu demee ci l'administration américaine, ëpp nañ 50 000 personnes. Daanaka ku falu yees moom, daanaka lépp la ñuy dindi, lépp la ñuy wëlbatiwaat, parce que tamit dafa am loo xam ne ci yenn mbir yi ka fay nekk mu maîtriser ci foofu, parce que moom moo waat, moom la ñuy laaj résultat ëllëg. Loolu moo tax ñu dénk ko mu habilité di soppi lépp lu mu war a soppi. Résultat lañ koy laaj. Insécurité la ñu am ci dëkk bi. Gis nga li nga xam ne mi ngi xew bu yàggu ci police, loolu rek dafa jaroon bu fekkoon ne tey wutal nañ fa, dafa jayoon joyanti, dafa jayoon defaraat taxawaay yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi am. Ak ñeneen ñoo xam ne tey bu fekkee ne ci wàllu justice, gis nga fi doomu politicien bu kii ñu jàppee ko ak daanaka ñaata lu jege 20 kilos yamba, chanvre indien. Mais ay nit ñu log képp ñoo xam bi ñu leen fekkee dañ ne dañoo log mbir mi, la nga koy log loolu yeggut ci 1 kilo ba mu war a tax mu war a dugg ci crime wala dara. Saalum Saalum ma nga fay kii ba nag, mais fii lañ ko xool, mu ku laaj nit ki liberté provisoire, laajaat ko mu bañ. Ñu ne ba waa ji di waaj a dem, ñu jékki-jékki gis ñu bàyyi ko. Mais xel mën na tey ci yu demee noonu. Ku mel noonu kon da ngay xam ne ñu mel noonu soppi dafay li gën a am solo. Justice en tout cas mooy li nga xam ne mooy tege ci réew. Ñii ñu fal yee, ñii ñu tabb yees nag, ñoom ñoo am défi. Insécurité bi ñu dimbalee ñu ci. Bavure policier yi ñu doon gis ci ñeneen ak ñeneen, wala jaay doole gi ñu doon gis, parce que nit ñi dañu am ay droit, dañu am ay àq ak ay yelleef, même si sont des grands criminels, boo xasee ba teg leen loxo dafa war a am ak nité bu ci am. Man nag bu dee Bara Sankaré la ko nit ñi di waxal ci biir ak yooyu, lu ma leerut leeru ma. Lu ma leeragut leeru ma. Mais li ne fàng nga xam ne ke deesu ko jeex, mooy loo xam ne nit nekk na ci pharmacie am di jaay, Yàlla dogal mu doon ku ñu yar, la ko yoon sant, fa ko yoon yamloo mu yamloo fa. Yow mi ko waroon a dimbale ci wàllu yoon, yow nga xam ne ñi ngi doon xaar ci yow, nga similu sax ñëw ne ko jaay ma garab boo xam ne kenn waru ko jaay ci nangam, mu jaay la ko. Bu boobaa nga mënote ko yóbbu ne ko lu tax ngay jaay garab gu mel nii. Mais yow mi war a amal yoon, nga ñëw ne ko jaay ma, mu ne la du ma, nga ne ko damaa fàtte or, mu ne ko du ma ko jaay par ordonnance. La nga waroon mooy ci li nga xam ne moom nga waatoon wàcc Ne moom ngay doxal luy wàllu yoon, ah, da ngay war ne ah, man de gis naa ku ma ko defal.
D'accord.
Maanaam man saa yu ma demee tey yegg fu nit sécurité war a am nga téema. Barki démb rek maa ngi koy wax sama jenn waay yi, parce que dañu doon Daar Rahman foofu suñ poste bi lañ doon defar. Ak yu demee noonu niñ fa taxawee. Nee na ñu jékki-jékki rek fourgonnette gendarmerie taxaw gaar di leen laaj. Nee na ma ne ko non, ñun fii dañ fiy liggéey. Ma ne ko non, li nga waroon def mooy da nga leen a war a sant, parce que boo nekkee ci sa dëkk ak nu village bi reculé, nga nekk ci buntu poste, ñu mënoon a ñëw gis nga ba mu yàgg ñuy sàcc ay matériel lu nekk ngay kii. Ma ne ko bu la gendarmerie gendarme interpellé, waroo am gis-gisu ne daf lay jaay, maanaam da ngaa war a sant ne yow nekkay kon sa sécurité, parce que yow da nga fay wacc sa jabar.
D'accord.
Dëkk boo xam ne yow dafa toog li ngay toog Ndakaaru mu ëpp. Kon bu ñu la fa interpellé ci fari màggal, da nga war a sant Yàlla ne kon ndekete
Leer na, waaw.
Am na
man sama njaboot gi may wàcc kat ñi ngi leen di taxaw. Maanaam par parloo moo war a Moo war a jeex ci réew mi.
Ñi ngi leen taxaw. Moo fa war a jeex. D'accord.
Lu nekk, parce que bu fekkee ne ki koy def habilité na pour def ko, léegi nag nañ leen xaar ci résultat yi.
D'accord.
Ba xam la woon dana woon ni am.
D'accord. La woon dina woon, Abou, ndax la woon dina woon ni par rapport ak changement yi am ci police nationale bi?
Waaw, xam nga nguur goo xam ne buy gouverner mu ngi gouverner ci clameur public, c'est-à-dire li nit ñi wax moom ci loolu lay sukkandiku, ci lay affecté, ci lay nommé, ci lay dàq ay nit. Loolu dangereux la Ouzin. Seetlu li ma la wax, defar seetlu bi rek. Su ñu nommé nit ku bokkul ci ñoom, da ngay dem ci réseau yi, da ngay gis ñuy wax ba seen gémmiñ yi fuur pour ñu dàq ko nu mu gën a gaawee. Su amee ku des koo xam ne war nañ kaa mën a jëlee foofu, bokkul ci, xam nga ñoom ñoo fi indi képp ku bokkul ci gétt gi doon naan ci meew mi. Loolu moom ñun ñëpp ko dégg, ndax nga Demba Touré bu ne ñii nekk ci këru état bi mooy waa Pastef ñi doon xeexal projet bi. Léegi ñu dégg fi les magistrats du projet, suñ fi ñëwee dinañ dindi amnistie après topp ñi ñu war a topp, toppatoo leneen la tax a jóg. Nga dégg ñu ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy nommé ci direction yi day fekk ñoo xam ne ñu xeexoon la. Ba ci RTS bii Kër Laay dañ naan ku fay dugg day fekk ku doon xeex. Ka asma ñun ñëpp gis nañ ko ci. Mooy benn remarque muy noonu. Nga ñëw koo xam ne da nga fekk maanaam bandi yi ci banlieue bi yëpp moom la ñuy waate.
Mooy Dramé.
Commissaire Sarr.
Commissaire Sarr.
Bandi yi ci réew mi yëpp moom la ñuy waate. Ba ci wuyu yi nekk biir Pastef doon taal réew ñooñu la ñuy waate. Nga ne ñooñu daal mois de mars bi sama gone yi nekk di taal dëkk bi, comme ñoom ñoo taxawoon ne dëkk bi du tàkk te dañoo waroon a bàyyi dëkk bi tàkk, bàyyil ma jële leen fi. Man noonu laa ko gisee am. Nga dem nommé capitaine Touré, mais léegi nag xalaatal capitaine Touré boo xam ne gendarmerie moo xool ba xam ne kii li mu def jéggi na dayoo mu dàq ko, yow nga jël ko nommé ko. Ñii nga dàq, ñii nga jële fi ñu nekk, amul kenn ku ci police reproché ne li nga def baaxul. Au contraire dañ leen di toojal di leen màggal ndax wuyu yi ni ñu lakkalee banlieue bi. Seetal da ngay comparer ñaar yooyu rek. Waaye nag nangul naa leen ko, xam nga lu tax? Comme sénégalais yi ñoo am maanaam naïveté bu toll ne jël fal leen, lu ñu def baax na. Gis nga tey bu ñu demoon parc Hann fekk fa golo gën a mag.
Waaw.
Jël ko nommé ko directeur de la police, man sama yoon ci. Jël ko lay ndaw jël leen ay adjoint. Xoolal, dama naan alhamdulilah, parce que man lii rek laa foog ci ñoom. Parce que man nit ki boo foogul ci moom, maanaam boo njortul ci moom mu def lu baax, lu mu def ci lu bon looy wax ak lii de laa xalaatoon. Moo tax man fa ma leen fàkkaloon, billaay bëgguma woon ñu daanu fa nag.
Da ngay jàpp ni dañ fa daan.
Ña ngi fa wuy dañ fay xalangu fi mu ne nii. Daanu nañ de, mais dañoo ne ëllëg ko ñuy jug, mais dañ faa nekk di bérébu. Ndax man
Mais ñu leen remplacer aussi ñoom ñëpp tamit, c'est voilà.
Yow li ngay wax waxuma ko de.
Maanaam ñi ñu génnee, ñi leen remplacer. Lan moo fi en fait ñëpp ay sénégalais lañ te ñëpp ku ci nekk am nga loolu liggéey ci police bi.
Mais kuy def liggéey bu rafet loo ci remplacer wala soxla woo liggéeykat?
Mais administration bi dafay am ay changement.
Dama ne liggéeykat nga soxla wala soxla woo liggéeykat? Sarr fu ñu ko yóbbu? Ressources humaines. Mooy fan? Waaye tey waaw Ousseyn, yow yaa ma gën a xam li may wax. Xam nga fi ne nii réew mi. Comme neer na fi ne nii affaire yi leer na nañ. Ñaar moo fi mën a des: dof doflu, naafiq ak xam dëgg wax ko. Ñii ñetti ñii rek ñoo nekk ci réew mi heure bi: xam dëgg wax ko, xam dëgg di dof doflu, naafiq. Képp te xam dëgg di dof doflu moom naafiq yam. Mbir mi moom dafa leer comme midi. Nomination capitaine Touré dafa déterminer lu bari ci police ak gendarmerie, nga xam ni fañ jëm. C'est-à-dire képp ko empêché woon xale yi moom li ñu doon def ci mbedd yi, jëf ju ñaaw bi ñu doon def, bépp ku ko ak képp koo xam ne si bañoon nga ko. Gis nañ bi ñu ñëwee dégagé nga. Ana général Fall? Yow tey ñun bu ñu toogee fii di def émission te heure bi réew mi nekkuñ di fay ay taal ba léegi, mais grâce à général Fall Moo ci jàpp, taxaw ci kéemtalaay kattanam.
D'accord.
Kon nag réew mi bu agsee fii, na moom lañ ko war a gërëmee.
Waaw.
Léegi nag anamu moom ne nañ ko nga may ñu. Kan lañ indi? Pourtant mois de mars bi booy di taal dëkk bi fii Général Fall ne woon, Jean Baptiste na fa ne woon de. Te nag bu bëy réeree nag kay sàmmay fay. Junj nag doy na borom xel, fu fas dul dem Ousin, xel moo fay doxantu.
Mohamed.
Waaw, bon, man de dama jàpp ne c'est une normalité parce que ci pays buy dox ak gouvernement bu bees bu ñëw, dafa am ñu koy accompagner. Donc chamboulement fa mu am parce que ku si nekk da ngay tabb sa homme de confiance, d'autant plus que ñoom dafa am lu ñu promettroon ci campagne bi, yor seen bale que ni dañu fas yéene bale fépp foo xamante ne jàpp nañ ne la fa nekkoon jaarul yoon. Li ci mën a am na mooy police nationale dafa am benn affront bu mag bu ñu war a laver, moom mooy événement juin yi nga xamante ne génnoon nañ ci, ak sortie bi nga xamante ne direction générale bu police defoon nañ ko, notamment ak mbiru numéro 9 bi. Donc bi ñu defaatee enquête, ñu gis ne police amoon na si gàcce bu rëy, bu mu ko mënee tuddee noonu, boo xamante ne war na ko raxas. Et loolu, pour nga raxas ko, du nit yi nga xamante ne ñoo ko commettroon ñoom nga fay bàyyi pour ñu ñëw dindi affront boobu. Muy benn. Beneen bi ci des aussi, sûreté urbaine ak Sankhare bu fa nekkoon, ñu bëri yàgg nañu dénoncer convocation systémique yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def. Et boo ñëwee tamit, détention de garde à vue yi nga xamante ne dafa automatique, ñu bëri dañ ko doon naqarlu. Et beneen bi ci des aussi moom mooy salfaañi àq ak yelleef doomu aadama, mooy dañ doon jàpp ay nit, au lieu que ñu bàyyi leen ñu ñibbi fa ñu dëkk wala ñu yóbbu leen ba seen kër, dañ leen di dugal ci camion wala ci biir seen oto yooyu noonu, takk seen i bët, yóbbu leen ba ca àll bu xonq ba, sànni leen fa. Après ñoom ñu mën a ñibbisiwaat fa ñu dëkk. Loolu ci reenu Bara Sankaré lañ ko nemmeeku. Mais lu mu ci mënti doon rek, que muy Bara Sankaré, que muy beneen mbir, état bu ñëwee bees dina tànn ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko mën a gunge ci liggéey bi muy def. Man dama jàpp ne ci logique boobu noonu si la inscrire. Leneen li si des aussi mooy, wax naa ko sànq, moom mooy gàcce bu mag bi nga xamante ne dal na police te ñu war ko dindi. Donc yooyu noonu yëpp bu dajee, pour man changement bu amee waru mën a jur.
Non, mais à un moment donné, bon, sous commande de qui? Bon, ça, parce que à un moment donné, xam nga, ministre de l'Intérieur bu fekkee am na habilité aussi di initier ci li nga xamante ni moom mooy police bi, y a de quoi aussi. Donc finalement lan mooy changer? Par exemple, su fekkee manifestation dafa am, ministre de l'Intérieur habilité na pour woote, parce que boo xoolee même man temps manifestation bi, da ngay gis préfet bi wala sax police bi d'ailleurs, da nga koy gis de temps à autre mu naan: "Allo monsieur le ministre, allo monsieur le ministre." Donc détail boobu noonu, bu fekkee séparé wuñu leen normalement, lan mooy changer finalement en fait?
Voilà, donc boobu mooy question pertinente, parce que il faut mu am séparation bi, ku si nekk xam rôle bi ngay jouer, d'autant plus que mënuñu génnee préfet ci biir fonctionnement wu intérieur, parce que bu ñu ne ministre de l'Intérieur moom moo yor suñu sécurité nationale, dafay inclure préfet, dafay inclure police nationale, gendarmerie. Donc yooyu noonu yëpp benn chaîne la. Mais bu ñu demee ba toll ci foo xamante ne dañuy gis ministre wàcc ci terrain, loolu d'habitude fi ñu ko daan gis mooy foo xamante ne mbir yi demoon na ba jéggi dayo. Mais bu fekkente ne lépp a ngi jaar yoon rek, bu préfet intervenir ànd ak police nationale, war nañ ko mën a gérer sans pour autant ministre bi di ci immiscé wu. Xanaa mu laaj communication, mu def ko expliquer, joxe des détails. Donc loolu da ciy am. Moom mooy comme question bi nga posé, fi ñuy xaar mbir mi du dagg bopp yi wala changer tête yi, mais mu am changement ci fonctionnement wu rôle yi, ku si nekk xam lan nga war a mën a jouer et que tamit ku ñuy indi mu mën a apporter li ñuy xaar ci moom ci waxtu bi nga xamante ne Sénégal ci wàllum kaaraange, ñu ci bëri tëddatuñ nelaw normal. Donc bopp yu bees yi ñuy xaar ci ñoom, pas ay mbiru politique politicienne wala nit manifeste na fii nga jàpp ko dem def ko garde à vue automatiquement, mais ñu indi benn réponse boo xamante ne dafay positive par rapport ak manque de sécurité bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci temps yi ñu génn. Te loolu police ak gendarmerie nationale ñoo ci war a mën a def ay te tamit bu fekkente ne jur na coow, pourtant ay changements yu bëri ñu ngi am. Boo demee ministère de l'Intérieur, ñu ngi def ay changement ci secrétariat beeg fépp, mais jurul coow. Donc bu ñëwee ci police nationale dina mën a indi coow, mais man gisuma ne war nañ ko mën a def débat boo xamante ne ku si nekk
Mais ay postes stratégique la aussi.
Pour gagner ci.
Ay sûreté urbaine, DIC, ay postes yu stratégique la.
Stratégique la, mais nañ ko wax ci côté aspect sécuritaire. Ñoom ñu mën leen a xaar, ñu mën a indi réponse boo xamante ne dafay dolliwaat kaaraange ci biir askan wi, que ñu bañ ko xëcc à profit politique quoi. Foofu laa wax.
Voilà.
Non, mais waxee noonu. Maanaam ministre, le fait que nga koy gis muy wax, que ça soit muy Antoine Félix Diome wala kii, dafa am foo xam ne bu fa mbir excès, sous préfet bi mën na coordonner ak ñi nga xam ne ñoo nekk takk der yi yu demee noonu, comme li nga gisee woon jamono yi ni amlante fële ci Dakar Plateau lu yàggul dara, nga xam ne diggante Alioune Ndoye ak yooyu, koo fa gis sous préfet.
Am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, maanaam préfet bi mën na waxal boppam. Ak yu demee noonu. Am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, le gouverneur, comme kaawu Sonko nga xam ne dafa mujjoon englobé Dakar yëpp, muy cas boobu que waa ji xanaa liñ ci wax ba naan gazer les journalistes wala affaire yooyu la ñuy ñaawlu, mais booy xaar ci gouverneur wala ko yooyu lu mën a am la. Am na fu mbir mi di yeggee ba jéggi dayo, comme yenn accident yu terrible yi wala li ñu waxoon ci Yaraax ca ña ko gëm. Maanaam ak loo mën a wax mooy comme cas yu mel noonu dafay jaadu ministre ñëw taxaw pour askan wi xam ne am na cas yoo xam ne bu ñu fa demee ba yegg, bu waxuma premier ministre, mais président de la république sax war na mën a voilà voilà, nañu xam ne maanaam ci l'exécutif la ñu nekk.
D'autant plus que boobu acte terroriste lañ
Maanaam booy wax séparation de pouvoir wala affaire doodoo foofu du séparer, foofu dañu lié. Mais pour wax rek ci côté bi, gis nga askan wi tamit nañuy am esprit dénonciateur ci biir koñ bi, lu fa xam te war nangam nga woote te police di la kii. Man dëkkoon naa suñu dëkkandoo boo xam ne dañu jékki-jékki tapage nocturne di am, seq na ma ak moom jàmm, mais li muy def du yoon. Mais loolu man soxlawul may taxaw di ko wax ba sama digganteeg moom relation di yàqu wala yu demee noonu. Mais damay war a mën a taxaw wax li may wax, mais war a woo police. Mais dañ lijjanti wuñ la. Loolu beneen la. Fekk naa benn agré kii nu mu tuddati, astafurlah, mooy genre ñi nga xam ne ñi ngi taxaw foofu ci booru ville, te loolu foo luñ kii la ñuy gens ak foofu. Mais nit ki kii ba ñu gor ko ba ŋaal bopp bi ni ma yendoo taxaw di ma taxaw fa ci guddi gi di woo police parce que bëgguma leen toog ma non assistant en personne qui est en danger. Woote ba sonn, police kenn xoromalu ma. Ma woote sapeur pompier demul, ma mujj woo benn numéro xaw ma lan urgence, non non, mooy ambulance yi. Waaye naa nu mu def ak nangam nangam ba ma mujj maar ak yu demee noonu, mu ne ma ñu ngi ñëw ak ba nga xam ne damaa mujj di gëmmentu doo ko dem yóbbu. Man bi ma xëyee gis booy mu continuer di dox normal, man waa jaakaar naa waaj day dee, mais mënoon naa dee. Mais jour boobu négligence moo am. Loolu li ci am beneen bi boo xam ne tey man damay bëgg li may dund ma koy express kat Yàlla dafa dogal li may fekkee dama koy dénoncer. Nit ñëw na gaare suñu parking fi ma dëkk, parking souterrain la am, mu gaare ci buntu parking bi, man may génne sama moto, affaire bi kii ma mi ngi ànd ak benn jigéen. Ma ñëw ne soxna si ana ki nga àndal? Mu ne ma jaar nii. Est-ce que loo ko woo téléphone pour mu kii? Mu ne ma non, xaw ma jabaram la, xaw ma lan, xaw ma nu mu demee noonu. Waa ji ndege mi ngi ci forox caaya yi di ndékki ko, xam nga tamit yooyu daf ma neex. Mais waa ji ñëw, ma ne ko mais sëñ bi yow buntu parking nga taxaw. Mais waa ji génne Macron bi mu teg ci oto bi pour wan ma ne kilifa police la. Ma ne ko ci lii nag nga réew. Fekk ba ma ne ko bu mu nee ma nii loo ci man nangam nangam, et après mënoo woon a jaar. Ma ne ko bu ma mënoon a jaar naa taxaw xaar la ba nëga nii. Mu ne ma non yow bu fekkee ne nangam, mu ne ma léegi nag loo ci man? Ma ne ko mag bu réewee da nga koy wax ne ko da ngaa réew, aussi simple que ça. Bi ma ko waxee loolu muy doog a génne Macron bi, ma continuer gën a dëggal sama bopp ne ko yow mi war a faj boo taxawee bay taxaw di ma di joxe le mauvais exemple, suñ gardien beeg ñëpp jox jàpp ci ma gën a tàngal. Biñ tàngalee ba pare ba ma kii ci gars yi di ma war, ma ne ko non, bis bu ma xawoon a yolomal tuuti ñi mu doon woo noonu naan ma boo tuuti nangam, man damaa taxaw défier ko comme parce que boobu yàggul dara ak kaawu baara centre bi. Ma ne ko ñi ngay woo, mu ne am, ma ne ko bu ñu ñëwee bàyyi boo ñu ñëw mat nangam, mais du su ma laisse pas faire parce que boobu sama xol jeex na. Mais yow yaa ngi yaakaar ne nit ki moo war a joxe bon exemple, yaakaar ne benn waye waye la, mu wan la ne kilifa la.
D'accord.
Booba laa gëm ne man.
Mais d'accord, mais balaa ñu dem si beneen point, mais Abdou, fan yi insécurité bi am si ngooñ ci dëkk bi défi la aussi pour ñi fi.